Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, jotaayu
Faslun fil xaydi. Faslu bi day jàngale lu jëm ci wàllu baax wala mbërëk, la tubaab di wax règle. Jigéen ji daa am jamono yoo xam ne baax daf koy ñëwal wala mbërëg di ko ñëwal. Baax moom mooy loo xam ne daa baaxoo di ñëw, benn la rek, waaye mbërëg mooy tur wi. Ñu naan jigéen ji daa indisposé. Wanisaa u, jigéen ñi ñetti xaaj lañu ci buntu baax. Mubtada atun, am na ci kuy soog a door, koo xam ne day soog a tàmbali. Wa mu'taada, ak koo xam ne da koo baaxoo. Wa xaamilun, ak koo xam ne daa ëmb. Ñett ñooñu ku ci nekk rek war nañoo xam atteem ci buntu baax. Wa aktharul xaydi lil mubtadaati 15 yawman. Jigéen ji soog a tàmbali baax, nga xam ne da koy soog a tàmbalee gis, nga xam ne maanaam li jiitu tey musu koo gis, tey la ko njëkk a gis, kooku baaxam la ca gën a bari 15 fan lay doon. La ca gën a bari la wax nag, waaye mën na caa bañ a àgg. Walil mu'tadati aadatuha, nee na ki nga xam ne nag moom baaxoo na, nga xam ne mbërëg mi am na mu ko jiitu woon, kooka aadatuha, aadaam lay xool, mooy baaxam lay xool, lan la baaxoo di ko gis. Fa in tamaada biha addamu, bu fekkee ne kii nga xam ne moom daa baaxoo daan gis 5 fan ci niral, bi mu amee 5 fan deret ji daa wéy tépparli. Fa in tamaada, bu tépparlee, addamu, deret ji, biha ak moom, nga xam ne bi mu amee 5 fan yim baaxoo woon di ko gis taxul mu dagg, kon na yokk 3 fan. Zaadat, na yokk, salaasata ayyaami, na ca yokk 3 fan. Waaw, na ca yokk 3 fan yoo xam ne da ko yokk ci aadaam. Bu dee ne daa am ñaari aada nag yoo xam ne am na bu ca ëpp, am na aaday 3 fan, am na aaday 4 fan, comme 3 fan yi bu ko dee dolli, ca 4 fan yi la koy dolli, mooy ala akthari aadatiha. Maalam tujaawis, li fekk jéggiwul 15 yawman, 15 fan. Lu may nag 3 fan yooyu su ko dollee day jur, da koy jural mbërëg ma ëpp 15 fan. Kon du ko dolli, kon du dolli 3 fan. Su baaxoo daan gis 13 fan, kon 2 fan lay dolli, ndax bu dollee 3 fan mu nekk 16 fan. Walil xaamili, ñeel na aji ëmb ja, baada thalathati ashhur, ginnaaw 3 weer, 15 yawman, 15 fan. Jigéen ji nga xam ne daa ëmb, madhabu Maalik jàpp nañ ne kooku mën naa gis baax, donte nag li gën a not te docteur yi di ko soxal mooy ku xas ëmb moom doo gis baax. Waaye almaliki nee ñu jigéen ji bu Yàlla dogalee mu am 3 weer ci ab ëmbam, su fi gisee baax mën naa nekk 15 fan, wanax waxa, wala lu mel noona, wala lu nuru loola, mooy mën naa nekk 20 fan. Wa baada sittati ashhur, gannaaw boo xamee ne ëmb bi am na 6 weer, su fi gisee baax ishruna, mën naa nekk 20 fan, wa naxwaha, wala lu ko nuru, mën naa dem ba àgg sax 30 bis. Fa in inqataa damu, bu deret ja daggee nag, la faqat, na tàppe, ayyaamuhu, bisam ya, xataa tukammila, ba keroog muy matal, aadataha, aadaam. Bu dee ne jigéen ji deretam, dégg nga ni muy ñëwee, li ñuy wax daa normalut, maanaam day am ay dog-dog. Bu gisee tey ci altine, bu subaa ci talaata du ko gis, waaye bu xëyee àllarba da koy gis. Kon moom day boole fan yi muy gis baax, fan yi baax yi lay wàññi waale, fan yi muy gis baax lay wàññi, waaye du wàññi fan yi nga xam ne maanaa gisul baax. Day wàññi, wàññi, wàññi ba aadaam mat. Bu dee 5 fan la baaxoo daan gis te mbërëgam day dog ak di dagg-daggee, kon na tàppe fan yi nga xam ne mooy fan yi mbërëgam ba aadaam mat, su ko defee mu dem sangu ci.
Wala yaxillu, daganut, lil xaaidi, ñeel ki ami baax, salaatun, daganut muy julli, wala sawmun, du caagi ne muy woor, wala tawaafun, du caagi ne muy wër kaaba gi, wala massu mushafin, wala muy laal ab kaamil, wala duxulu masjidin, wala muy dugg jàkka. Yii amu ci benn bu mu sañ a def. Wa alayha, war na ko nag, qadaa'u sawmi, fay koor ga, duna salaati, walis julli ga, ndax julli gi moom lislaam faaw mu woyefal ko ci jigéen ji, ndax gannaaw nga xam ne moom bu ko bëggoon a def itam mënu koo def, dégg nga, ngant li du ci moom. Su boobaa kon su ko bëggoon a fay day bari ci moom, ndax bis bi juróomi yoon dana ko ci julli. Kooku bu gisee baax 10 fan, julli yépp mu bëgg ko fay day metti ci moom. Waaye koor gi moom gannaaw wenn weer la te mën naa am sax mu woor ba mu jeex te du gis, te bu ko ci dee gis itam léeg-léeg mën naa bañ a jël fan yépp, kon koor ga moom da koy fay. Wa qiraatuha jaizatun, jigéen ji, dégg nga, maanaam muy tari alquran dagan na, dégg nga, muy tari alquran dagan na jamono yim gise baax. Wala yaxillu, daganu, li zawjiha, ñeel boroom këram, farjuha, am payam, wala ma bayna surratiha, du caage ne diggante ab jumbo xam, wa rukbatiha, ak ñaari bëtiwoom, xataa taxtasila, lu may daa dem ba sangu. Boroom këram sëñ ta séq ak moom ci am payam, diggante jumbux ba ak batiwoom yi itam noona daganut lu may daa dem ba sangu ba àggal. Waaw, bu dee ci buntu bànneex nag moom dana dagan ci moom, waaye bu dee jote gi moom du dagan ci moom lu may daa dem ba sangu ba àggal. Jigéen bu yoree baax, almaliki ñoom dañuy wax diggante jumbux bi ak batiwoom yi góor gi sañu cee séq ak moom. Waaw, xanaa bànneexu moom su boobaa dana dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay soxnaam dañoo nett li ne daana digal kenn ci ñoom mu takk ab sërëm ba mu dëgër, su ko defee muy am bànneex ci fu bokkul ak maanaa sëyukaay ba. Mi nga kon loolu daan dagan ci góor gi. Waaye almaliki yi, xam nga ñoom saddu zaria, lépp loo xam ne mën naa yóbbu nit ci lu araam rek, gannaaw sëy gi daa araam te diggante bii bu ko góor ga, buñ ko ubbilee góor gi mën na ko yóbbu ci lu araam, su boobaa loolaa tax ñoom ñu koy tere. Wa illaa kon dañuy wax ne gannaaw nas su ma nga fa rek moom buy wane ne loolu sallallahu alayhi wasallam jàngale ne ko te daana ko def, subaa du aay. Bu ca góor ga xaabaabaloon ba tàbbi ca la nga xam ne si mooy bàkkaar ba itam, loola mu bàkkaaru boppam lay doon. Waaw, ndax mbir mën nañ la ko may mu dagan ci yow, nga topp ko ba far tàbbi ci loo xam ne si lu araam la. Ñi sàmm ñoom dañ naan la gannaaw mën na laa yóbbu ci lu araam, su boobaa dañ la koy tere benn yoon, dañ la koy tere benn yoon. Waaw, waaye ko xam ne wóolu na boppam ci buntu boobu moom su boobaa du aay. Faslun fi nifaasi, ci wasin. Wa nifaasu gësin kal xaydi, mook baaxayam, fi manihi, lépp loo xam ne mbërëg da koy tere jigéen ji rek, maanaam gësin daf ko koy tere. Wa aktharuhu, la ca gën a bari, sittuuna yawman, 60 bis lay doon. Fa idan qataa, bu daggee, addamu, deret ja, qablaha, li njëkk 60 bis yooyu, muy ñaari weer yi, walaw fi yawm wilaada, doonte ci bisu juddu bi la sax, ixtasala, la dem sangu ji, wasala tam du julli. Nee na jigéen ji bu fekkee ne daa am doom rek deret ji dagg, na dem sangu ji te dem julli ji. Bu fekkee ne itam 60 bis yi Maalike yi di wax, dégg nga, laataa mu koy mat la deret ja dagg itam, dégg nga, na dem sangu ji te dem julli ji. Jigéen ñi nag sun réew mi am nañu aaday 40 fan yi moom li fekk matul sax wala 60 fan yi duñ julli, donte laab nañ ci diggante bi sax. Loolu njuumte lu rëy rëy la. Fa ida awada, bu ko dikkalaatee, addamu, deret ja, nañ xool diggante bam daggee ak bi mu ñëwaatee. Bu dee ne maanaa 15 fan daf fee jaar, kon dañuy jàpp ne dereti ñaareel ji moom mbërëg la. Fa in kaana, bu nekkee, bay na seen diggante ñoom ñaar, mooy diggante bi mu daggee ak bi mu ñëwaatee, 15, 10 fan, fa akthar, wa lu gën a bari, kon kaana, nekk na, asaani, dereti ñaareel ji, xaydan, di mbërëg. Waaye kon dañ jàpp ne nifaas ba jeex na. Bu dee almalikee ci borom risaala laa bëgg a wax, moom 8 fan lay wax. Wa illaa, bu ko matul nag, damma na taf, bu dee ne matul 15 fan, na jàpp ne deret ji ci ju njëkk ja la bokk, ilal awwal, na ko taf ci ju njëkk ja, na ko tab.
Boole ko ci njëkk ja. Su ko defee nag deret ji gannaaw nga xam ne bim ñëwaatee ak bam daggee matul 15 fan, dañuy jàpp ne ca ju njëkk ja la bokk. Kon wakkaana nekk na min tamaam bi nifaas yi, day daal di topp deret jooja ba keroog nifaas di mat, muy 60 bis ya mat. Su ko defee bu matee mu dog baax na, bu fekkee mat na te dëggul itam mu dem sangu ji te tàmbali jullee ka woor te dem faju ji nag. Wallahu taala alam.